Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen télévision bi di Al Khadimiyyah TV. Ñi ngi fii nag tey ci Mbacke Bari Jolof, waaye nag war a tolloog bisub alxames di 23 ci muharram atum 1445 ci ati gàddaay gi, waaye nag war a tolloog le 10 août 2023, di taarix bu am solo bu ñuy fàttali bis bi fi sëñ bi xëye woon ci gaaw googu dëppoog xaru ci yow ma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, dem ci tukkeem boobu nga xam ne bi mu delsee rek la dëppoog ijahal rujuhi ila xawmi sahadatana wal takfina yow ma jamil xalxi niirana. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci lépp loo xam ne dana fi am ci temps fort, ci ay ruq ak i ruqaat yoo xam ne nii ci barab yu fasanti ko ba ngërëm li fi wàcc ñu mën ko bokk ak jullit ñëpp, rawatina taalibe murid fu ñu mën a nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen jaare ci bis bu tedd bii nga xam ne nii mooy 10 août. Tey jii ñuy màggal 10 août 1895 bi Sëriñ Tuubaa xëy woon dem ci géej gi. Di nuyu baax gan yi fi teew, njiital président Birame Souleye ak mbooleem honorable bi ñu àndal ak mbooleem mbokki taalibe yi. Xam ne barab bi ñu nekk nii mooy baytul xa yoonu murit ak ci Mbàkke Baari. Barab bi ñu nekk nii, le 9 août 1895 nekkoon vendredi, tombé woon le 17 safar 1313 ci année lunaire. Néeg bii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk Sëriñ Tuubaa jëxëran. Fii la ko njëkk gisee jëxëran, ndax wax nañ ne bi mu ko gis Daaru Xuddoos am na lu doxoon seen diggante. Fii nag da koo feeñu jëxëran, wax ak moom. Ci la ko sangee ci xasida gi ngay gis, nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa mi ngi ko tënkee ci xasida ko xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Te boo demee ca tarjumaan ja, moom Sëriñ Tuubaa mu waxal boppam ne: taxassantu ashiyata yawmil jumaati xiina azamtu ala almasiri yawma sabti maahum baxda an xassani rasulullahi wa azina li fil ma suma xal imshi laa taxsha dara. Sëriñ Tuubaa nee na néeg bii la ma yonent fekk jëxëran, sange ma, aar ma, ne ma doxal bu ragal la. Ci néeg bii la Sëriñ Tuubaa taalife xasida xasbunallahu wa ni'mal wakiil, daan ne wal yaxtanimha muslimun yuhibbu taxallusa mimma yasuu. Nee na bépp jullit bu bëgg a mucc ci ay lor wala mu nekk ci natt, na takku xasida gi. Kon Sëriñ Tuubaa fii la signé contrat bi yoonu géej gi, fii la ko yéene sallallahu alayhi wa sallam fekk aar ko ne ko imshi laa taxsha darar. Kon fii la Sëriñ Tuubaa aaroo le vendredi 9 août 1895, tombé woon nag le 17 safar 1313 ci année lunaire. Fii la ko yéene sallallahu alayhi wa sallam aar ko ne ko doxal bu ragal lor, muy xasida gi nga xam ne nii da ko tëkkee ci alxuraan, baati alxuraan yi ñu naan xasbunallahu wa ni'mal wakil, tàmbalee ko ci xamitu man yaasimu min ad-darar min kulli sheytaanin wajin wa bashar. Kon xasida ga daal ak bërëb bi mooy bis bi, mooy bërëb bi nga xam ne ni fi la Sëriñ Tuubaa aaroo. Fii nii la signé contrat bi le vendredi 1810 août 9 août 1895, daat fii xëyee le samedi, fekk le commandant Leclerc ci ndigalu gouverneur général maanaam yebal nañ détachement bu 150 espèces lourdement armé ngir waajal ne dañuy attaqué Mbàkke Bari le samedi 10 août 1895, faat sëriñ bi, faat donga yi, raf dëkk bi. Far sëriñ bi jot ndigal suñu borom, daat fi génnee le samedi 10 août 1895, daal di dajeek ñoom jeewal. Wax nañ ne ca tusbaar joojee dale sama borom jox na ma ndigalu fanaan. Kon daal fii la Sëriñ Tuubaa aaroo, fii la ko tubaab bëggoon a fekk ngir faat ko, faat njaboot gi, raafal dëkk bi, waaye fii la ko suñu borom aaree ba ne mu ne li mu am ci yàlla yëpp fii la ko amee. Kon daal bërëb bi bërëb bu aarool, ndax Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a aaru na soo xasida gi ma bindee ci bërëb bi. Bërëb bii la Sëriñ Tuubaa amee li mu bëgg ci yàlla, ndax nee na li mu amee ci yàlla yëpp fii laa ko amee. Bërëb bii la Sëriñ Tuubaa amee lépp, ndax fii la waajee. Kon bërëb bu wàccaay la, képp ku bëgg dara bërëb bii bërëb bu am solo la ci. Képp koo xam ne da ngaa bëgg muslaay tamit, bëgg mucc sa lori noonu, bërëb bii bërëb boobu la. Kon nañ ci fas bu baax, xam ne xasida gi képp ku ko jàng loo bëgg ci kaaraange suñu borom dina ko defal, ndax Sëriñ Tuubaa ñaan na ko suñu borom, te fii la ko Yonent sallallahu alayhi wasallam aaree ne ko imshi laa taxsha dara.
Mën nga ñëw dikkal ci bi sëñ bi génnee dugg ci jàkka ji di xaar borom daaru, ginnaaw bi yàlla jox ko ndigal ne ko bul duggaat ci kër gi, la mu fa def ci diggante boobu ak bi muy woo sëñ Moustapha Al Karim ak Cheikh Amadou Fadal.
Waaw, wax nañ ne fii moom bi mu jullee fii ci guddi gi, maanaam li jàpp tàkkusaan jëm gee, fii nii fi ko Yonent sallallahu alayhi wasallam aaree, wax nañ ne guddi googu daa génn ci penc bi mu jullee gee, dajale mbooloo mépp di leen waxtaanal nattu gaay yàlla yi, maanaam nattu ñu doon teg yonent yi ak gaay yàlla yi, di leen wax métti gi métti, ngir loolu bëgg na seen xel dal, ndax mi ngi dem ci loo xam ne ni xamuñ ko te dana métti. Moo tax mu doon dalal seen xel. Wax nañ ne fekk na mu yebal borom Daaru Muxti ci gouverneur général pour mu leeral ko ni mu fi nekkee. Comme ni ma la ko waxee rek, fekk na moom yebal na détachement 150 espèces, jox leen ay armée pour ñu attaquer sëñ bi. Wax nañ ne gouverneur général daa bind télégramme le commandant Leclerc ko ne ko nañ campé, sëñ bi dana génn. Kon bi mu jullee ci fajar ji samedi 10 août 1895 ci jumaa ji, bi mu génnee dana subhanallah, sama borom xamal na ma ne amatoo ndigal dugg ci borom kër gi. Wax nañ ne fekk na mi ngi laaj saa bu toggee tudd ne ndax Cerno ñëw na, ndax Cerno ñëw na. Wax nañ ne bi borom Daaru Muxti di egsi tasanteeg mu jot ndigal suñu borom, ci la génne lu bagage yi, daal di tàggatoo ak ñoom tàggatoo gu métti googu naan xusuur ya xallat wal ahlu an ni tafarraqat li mat la si anal madu xasir. Kër gi yee taxoon muy wax samay kër gental nañ, tàqal nañ ak sama njaboot ngir lan liggéeyal yoon sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi mu jógee fii la samedi 10 août 1895 ba le 19 juillet 1927, 32 ans après, Sëriñ Tuubaa dugg ci dëkk bu moom. Dañ koo xañ ak njabootam, xañ ko ay dëkkam, ñëwaatul Mbàkke Bari, ñëwaatul Touba, ñëwaatul Daaru Salaam. Kon bi mu génnee fii ba ni mu faatoo ñu koy indi Touba le 19 juillet 1927, ci nattu la teg yoo xam ne nattu bu ne teg nañ ko ko, lépp luy tooñ teg nañ ko ko, ndax xam ne liñ ko doon géeñ bokk na ci trouble à l'ordre public, association de malfaiteurs. Egg na ci ne ko day taxawal mbir yoo xam ne dafa bëgg daan autorité française, mooy yi ñuy giñaate moom lañ giñoon Sëriñ Tuubaa, tuumaal ko tuuma yu métti, génn ko fi, exilé ko juróom-ñaari at Gabon, mënuñ ci moom dara, ñu indi ko tegaat ci 3 ati Mauritanie, yóbbuwaat ko ci yéen ba niñ ko indee résidence surveillée, mu def njaareem 15 ans ba ni muy wuy jee boromam le 19 juillet 1927, muy nattu yu metti. Kon daal bërëb bi buñ fi ñëwee Bërëbu xeex injustice la, bërëbu aaru la, bërëbu jaamu Yàlla la. Ndax sëriñ bi li ko fi génne dañ koo tooñ, ndax dañoo xëy ne ko yow mii yaa tooñ, tuumaal ko tuuma yu rëy, daat koy génne. Kon daal bërëb bi buñ fi ñëwee war nañu fàttaliku tooñ gi ñu tooñ tubaab bi, tooñ gi mu tooñ Sëriñ Tuubaa, génn ko ba ni mu fi ñëwaatee ak coono yi ci tegu yëpp. Kon daal bërëb bu am solo la. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, jul ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ko tedd gi, ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp, di ci jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla suñu borom guddal fanam te may ko ak wér. Di nuyu suñu kilifa yu baax yi nga xam ne fekk nañ leen fi, sëñ Ahmadou, sëñ Moustapha Massamba ak ñi mu àndal ñëpp, sëñ Basirou, sëñ Ahmadou mu sëñ Basirou mu sëñ Abdou Khoudous ak sëñ Ñang, yow ñu nuyu la bu baax, sëñ Fallou Ñang. Fii ñu leen fekk ci Touba Mbacké Bari, ci wetu suñu xarit sëñ Cheikh Jorel mu sëñ Cheikh Thioro. Ñu koy ñaanal suñu borom guddal fanam may ko wér bi barakati Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, ndax aw doxinam ci barab bi ak ci mbokk bi ak ci yoon wi, ndax ku ne xam na ni dëkk bi sëriñ bi moo ko sancaloon boppam, doon fi jàngale ni mu ko bindee, xamle ko ni tubaab bi ñëw jëlee ko fi ci bis bi tey nga xam ne 10 fan ci août la 1895, tombé woon ak 18 safar. Ñu jëlee ko fi jëlin woo xam ne dañ ko tàggalee ak mbokkam, tàggale ko ak njabootam, tàggale ko ak taalibe yi, tàggale ko ak barab bi. Ci gannaaw bi ñu wëlbateeku ñëw lakk barab bi ba sëñ Fallu, Yàlla na ko Yàlla yokk leer, ñëw raddali barab bi, xamle ko, ñu dundalaat ko ba Yàlla dogal sëñ Fallu moom ci mbaaxam fab sëñ Cheikh Thioro rakkam mu maam Cheikh Absa andi ko fi, mooy mu nekk fi ba wuy ji boroomam. Sëñ Cheikh Jorel mi nekk fi taxawu taxawaay boo xam ni lépp yokku na, ku fi ñëw sa xel dal ci moom. Kon nag taxawaay boobu am solo bi nga xam taxaw na ko fi, ñoo ngi ko ci sant, ko ci gërëm. Ma ñëw fi ci turu, ni nga ko waxee, njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yëpp, rawatina sëñ Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak turu njaboot gi yëpp. Ñëw ma ñëw fi seen tur, ñëw fi sama turu bopp, ànd koog moom, ànd koog njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal ci njiitu sëñ Fallu, sëñ Abou mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal. Ñu koy ñaanal moom itam, di ko siyaar ci bis bi, di fab siyaar yëpp di ko teg ci loxoom ak ci njabootu maam Cheikh Absa yëpp, di ko teg ci loxo sëñ Basiru mi nga xam ne mooy xalifa bi, mooy muy suñu xarit bu yàgg. Loolu rek mooy tànk yi moo ñu fi indi woon, ñëw bokk ko ak ñoom, ànd ko yéen, bokk ko ak yéen, ndax sëñ Cheikh Jorel mi nga xam ne moo fi nekk tàngabluwul kenn ci mbokk yi. Lépp loo xam ne xew na tàgg jotam may ko ko, dina ci ñëw, su munte ñëw dina ci yónnee. Noonu lay def fépp, rawatina Mbàkke Kajoor gi nga xam ni ñun foofu lañ féete yor ko, te waajuram maamam maam Cheikh Absa foofu la ganee àddina, Mbàkke Kajoor la ganee àddina, mu xam cër boobu di ko dox di ko dundal. Moo waral ñun itam su bis bi ñëwee lu mu xat-xat ci ñun dinañ bàyyi liñ doon def ñëw ànd ko ak moom ba mu jeex tàkk. Ñuy ñaan nag ci barkeb sëriñ bi ak mbaaxam, Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi. Nawet bi nga xam ni tàmbali na, suñu borom àggale ko tam barkeel bi barakati Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Képp ku fi am tiis suñu borom teggil la ko, képp ku fi feebar itam suñu borom wéral la ci barkeb bis bi, ci barkeb sëriñ bi. Kon sëñ Fallou, loolu rek lañ doon sànni ci ay kàddu. Jërëjëf. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sëriñ Cheikh,